Noosu de.
Waaw.
Ah, xanaa yaa ngi ko solo bii.
Yàlla ak yow rek.
Ah.
Vraiment.
Ah.
Yow moom bu ma demee ba am bay noos. Yàlla ak yow.
Léegi am na xaalis yi.
Waaw, maa ngi sant rek.
Ah. Alhamdulilah.
Yaa si jàpp de.
Ah, ak Yàlla, da nga wax ak Yàlla.
Ak Yàlla.
Ah, ñu nu mënulul da nga defu de après nga wax Yàlla. Ah.
Mais cette fois-ci nag, dama am problème bu sérieux trop trop trop.
Ah. Haade.
Waaw, dama jugoon voyage.
Ah.
Xam nga partenaire dañ ma woon pour ma ñëw foofu ñu xool yenn matériel ak yenn.
Xankay yow wax na ma da nga demu foofu.
Man naa bi ma ñibbisee, dama fekk sama kër affaire ba moom naqar metti trop trop trop.
Ci sa kër yi yow.
Waaw, sama doom laa fekk mu paralysé.
Ah.
Paralysé.
Paralysé, paralysé.
Mooy mu tëdd yaram bi.
Eh, waaw, boobu du doxu.
Du mënul defal dara, lépp dañ ko koy defal.
Ah.
Lu mu bëgg dañ ko koy defal, lépp bañ yaram bi.
Wo kaaku yaata di.
Léegi yóbbu woon nañ ko hôpital, xool nañ ba sonn, gisuñu dara.
Tubaab bi gisul dara.
Gisuñu dara. Ma ne léegi xaaral ma ñëw ci yow, comme ça mu musaan jaaxle rek fii lay ñëw. Dimbali ma ci bu baax a baax a baax.
Xool naa gisul dara dara dara.
Gisuñu dara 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 dara. Te yow xam nga man benn doom bu góor boobu laa am.
Wallaahi.
Tey bu ma fi nekkatul woon, moom moo war a gérer suma bagage yëpp. Loo ci def rek man xeeb naa ko.
Waa chéri, yow fan lan la? Ah, fan yi nekkoo dara, kooku lan moo dal?
Xam nga rek sonn, ma xel di jaxasoo.
Yow su ma la jege see ngay daw, ma duggee ci néeg bi ngay lan la, lu xew ba jàmm?
Mais damay tiit rek, damay tiit rek, damay jékki-jékki rek tiit. Wala la.
Waaye léegi nag tey xam nga lu ma bëggoon ñu waxtaane ko. Dama laa bëgg a takkal ñaareel.
Lan?
Waaw.
Ay yow li ngay wax yow seet nga ko yow.
Yow man maa la waxoon damay takkal ñaareel.
Yow mii?
Waaw.
Yow la moo tax nga bëgg ma takkal ñaareel yow?
Waaw, kilifa day toll foo xamante ni il faut mu am ñaari jabar.
Xam na comme yow suma nit la. Te yàgg na liggéey ak yow. Boo ko ñëwee wax ma ne ma jàppale. Hein? Dinaa ko kooli.
Incha Allah.
Ah.
Xool ko.
Def nga tubaab bi dara.
Mënuñu si dara. Xam nga ne bu doon xaalis moo koy faj wér na.
Gisul dara. Ah, jëlal bi, jëlal bi ak tey dafa la nii waaw. Boobu nu mu tudd, nu ato nu mu tudd?
Isaac.
Isaac.
Isaac waaw.
Amoon na beneen tur Isaac.
Non, Isaac la tudd.
Isaac.
Isaac waaw.
Bàyyi na nga dem ci mbedd bi taxawaal ma takkal la jabar moo ko gën.
Kan moo taxawal?
Ah, yaa gënoon ngay def di.
Da nga bëgg accuser.
Non, accusé bu ma la sax. Yow moom demoo fenn, yaa ngi ci biir kër gi wax dëgg Yàlla. Mais loolu laay bañ nga def ko. Te am na yoo xam ne kilifa moomu ko.
Yow dama ko def.
Waaw, léegi daal maa la promettre woon jabar, man maa lay takkal.
Yow est-ce que li ngay wax yow dëgg la si yow?
Non, xam nga bu demoon dëgg ci man duma ko wax. Yow xam nga ma, man duma waxantu.
Yow kay moom bëgg takkal sax yow.
Waaw kay. Ndeyaa laa la bëgg takkal.
Yaa man.
Ndeyaa mel ni ci biir kër gi.
Ndeyaa.
Ndeyaa mi ci biir kër gi.
Yow li ngay wax xool nga ko yow. Yow kam la wax man ak Ndeyaa dana seq dara? Ah? Kam la wax Ndeyaa mën naa ko takk? Mais yow da nga dafa la ma xalaatee loolu?
Neew ma ba léegi da ngeen a sekk dara, mais mën nga ko takk.
Lan moo tax ma mën ko takk?
Waaw, maa ko yar, xam naa jikkoom.
Mais sama doom fa ko ma koy takk pour lan?
Eh, sa doom bi mu koy takk xam nga ne bëgg ko woon. Ba ma ko doon may fañ mel rek laa ko may woon. Mais bëgg ko moom. Waxtaan nañ sax man ak moom ba mu d'accord. Waaw moom.
Ndeya.
Waaw.
Waaye li ngay wax waaye.
Eh, takkal mu doon sa jabar.
Est-ce que Ndeya dafa maa bëgg.
amul benn problème. Bëgg na la kay. Yow ku lay ko la bañ.
Waaw, mais Absa loolu ñaaw na trop ah. Loolu moom ñaaw na trop.
Eh, loolu dara néew ci loo ko ñaawalee mu ñaaw.
Absa nit ñi kon lu ñuy wax Absa loolu tamit loolu dafa.
Nit ñi seen yoon néew ci, xam nga laa bëgg def ko takk suuf bu kenn yëg.
Loolu mënul nekk waaye.
Mun na nekk kay. Kan moo ko yëg?
Ndeya.
Ñun suñu biir kër dong lañ ko yebale.
Ndeya. Ndeya, Ndeya non, Ndeya mënu ma Ndeya.
Ah, gisoo xale bi.
Ah. Ndeya moom bëgguma Ndeya moom.
Waaw, essayer rek.
Ndeya.
Waaw.
Ndeya nekk sama kanam màggee fi man ma ñëw def waxi nopp.
Loolu moo tax nag ñu leen war a mën a sëy naka nga xam jikko mu xam sa jikko, xam li nga bëgg, xam li ngay bañ. Yow tamit noonu.
Ndeya. Ndeya xale la, Ndeya xale la, Ndeya sama doom la. Xoolal ni may xoolee Melissa moom laa may xoolee.
Da ngay waaw, sa doom la mais da ngay papaam, yaa ko jur wala man maa ko jur.
Est-ce que loolu mën na nekk?
Mun na nekk kay. Man maa ko yar, xam naa jikkoom. Li ne ci moom maa ko ci def. Yow yaa ko yar, xam nga jikkoom, loolu dara.
Yow, mais xam nga sama jabar, sama doom, sama doom.
Nee naa sa doom buggul woon jabar faj mer rek laa ko defoon.
Ndeya.
Waaw, kon kay jeex na. Yow looy wax? Nan looy wax ni dangaa cee kontaan.
Ndeya, Ndeya, Ndeya daal.
Defali, defali. Isaac. Xam ne de. Defali, defali, defali. Gisul dara. Ok, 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 defal. Habib. Habib.
Jaata, lan la?
Bii baaxul de.
Je ne comprends pas, lan la, lu xew?
Habibu, bii sa doom la.
Bien sûr, Isaac sama doom la, wax naa la ko.
Am na waati ci ginnaaw nga doo wax jigéen bi pour nga takk boobu.
Waaw.
Ah, ba defi fii bagage yi. Nga wax xale bi, man, xale bu góor bi nga waxu boobu. Hein?
Waaw.
Wala bota jàng ko mu affaire mu ngi nii.
Non, loolu lan ngay wax nii?
Ngo ma ne.
Waaw.
Xale bu jigéen bi nga wax yow bugg na takk boobu, bugg na sëy ak moom.
Waaw.
Nga jëndali ko kër yi.
Waaw.
Nga defari ko tout. Xale bu góor boobu bu takk boobu, bu bugg a takk sa, bu ko topp sa doomu bi.
Waaw, expliquer, expliquer.
Xale bu góor boobu. Affaire mu ngi nii.
Non, non, yow, xoolal baax nga xool li nga gis nga wax ma ko. Loolu mënul nekk. Loolu c'est pas vrai quand même.
Yéen ñi ni nga laaj nga man ne wax la mu ngi nii nga ne déedéet.
Waaw, léegi loolu mënul nekk, xoolal. Walla man mën naa am da ngaa juum.
Habib. Ajube, kaay. Segali, segali. Ajube. Yaa jële, gis nga.
Allahu akbar. Jaata, léegi lan la ñuy def?
Ah, kay ma ne suma pexe mu ngi bugg a jekk foofu.
Déedéet. Yaa ko defoon, dindi ko.
Ah, ntele nga fo fii ma ne la, ma def nga ne ma nga defali, bu ko munee mu dee.
Mais je ne savais pas que c'était mon fils. Xaw ma woon sama doom la.
Ma ne kamuli ndax laaj naa la xale bu góor bi nu mu tudd ak nu mu ko mel waxuloo. Nga ne mu ko mu dee. A defali. Affaire. Lenn rek nga def de. Di nga ko sëy ak ndaw si bi. Boo ko bëggee bagage bi comme mu ngi ci yoonu sa nii maa keeku billaay kii dina dee. Mu ngi ci yoonu bi sa eggu buur nga baale ma.
Subhanallah.
Aha. Waaye pour nga def boobu di nga ko sëy ak ndaw si. Ngo xoolal, di nga ko tëdd ak moom.
Te amul beneen solution?
Hay, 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 hay. Yeelaa, yeelaa. Mu tëdd nga tëdd rek. Nga def affaire ak moom. Ah, foofu amoon na yaakaar yi kii dina rëcc boobu.
Ok, j'ai compris. Waaw, bàyyi naa ci xalaat.
Amuli kalaati de. Amuli kalaati de. Kalaati tijjee de. Ana waa keb.
Kon ba tey yaa ngi espoir pour meew Ndeya?
Ah, waaw.
Waaw, léegi yow, ana Mayel?
Mayel ci kër gi.
Lu mu wax?
Mayel maa koy wax ak moom, doom dong la. Dañ ko yilif ko.
Non, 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 c'est que Mayel ay waxam dafa pata, man bëgguma, c'est que man daal.
Xam nga moom lan moo ma merloo? Bu ñu waxee nga jël Mayel di ko suuraale. Mayel mu ñoo ko jur, juruñu.
Non, dafa nekk suñu taaw boo xam ne dafa ñeme dëgg.
Mais lii moom, ku ci bëgg ñeme dëgg, ñeme dëgg, boo ñu ci fekkee xam ne dëgg lañ ne.
Ousseyn nag lu mu wax moom?
Moom lu muy wax, xam nga ne jox am lu muy wax, Ouzin sama jaat la, maa ngi moom la, lu ma ko wax moom lay def.
Man daal bàyyi noonu waaye man daal kii daal moom ak xale bi daal.
Te ngaa def li ma la wax.
Man dama bëgg piège rek.
Sa kër moom piégé wu ma, sa kër gën a neex, xam nga kon buyu ma soo demee takk keneen indi ko fi, xaw ñu jikkoom, coow guddi coow bëccëg, suñu kër xamul coow.
Man sa problème du loolu de.
Ah.
Moom est-ce que bëgg na ma?
Waxtaan naa ci ak moom ba mu d'accord kay, jeex na. Waaw. La ba yoon kay danaa ma carrément bëgguma ak na Yàlla amee fu naan kon danaa carrément bëgguma, mais dafa d'accord.
Maa ngi xool.
Eh, maa ngi sago bi rek, xam nga lan ngay xool.
Nga xam rek.
Xam nga man dama doon di lay gaañ, waaye maa ngay def nga maa ngi xool.
Non, man kay sama problème mooy li ngay wax nii, man dama koo gëmul daal, ba ma xamul ndax yow li ngay wax dëgg la wala dëgg.
Yow mas nga maa xam man may waxantu, man du ma waxantu.
Déedéet, xamoo ko de.
Ah.
Te yaa ma te dëgg la, yaa ma ko promettre woon.
Waaw, mi ngi noonu.
Yow yaa toogoon carrément di ma yaa may takkal, mais nag.
Waaw, su ma doogee kay ba laa takkal kay, bàyyi ma eggal sama mébét rek.
Ah. Dina métti de.
Métti comme na. Koy métti.
Yar ko xale bu ndaw ci sama jabar takk ko après.
Eh, jabar daal jabar la tudd, am maa ko yar sa jour ñu fekk ñaar ñu bokk kër ñu yaral leen, ñu boole leen ñu sëy, loolu day dara, loolu dara. Bu fekkoon sama nanguwul, mais moom dafa ne moom carrément bëggul Ouzin, moom maa ko ci forcé, mais bu ma ko waxee wax moom dafa d'accord. Waaw.
Xadi, man maa la woolu woon tey pour ñu waxtaan, ndax Xadi, sa diggante ak Isaac du sax lu may ñëwaat di wax. Xam nga sama doom ji fee mu tëdd gënalu ma, te xam naa ni yow mi tamit gënalu la. Xadi, ñaata mois maa ngi bàyyi liggéeyu jàmbur te contrat laa yor, mën nañ ma ci sax dàq. Woowu ma la nag ngir convaincre la pour nga nekk ak sama doom.
Yaay booy.
Xadi, man ñaari doom rek laa am ci àddina. Kenn ki dem na sëyi gaa donte sonn na fa, toog na fa. Kan laa dese? Muy Isaac, di sama yaakaar, di sama lépp. Nattu bi ko Yàlla teg nangu naa ko, waaye moom bañkat la. Su ma koy defaral sax pour sang ko day bañ.
Yaay, yaay booy, déglu ma, xam naa fi nga jëm yëpp. Xëy na sa xol sedd. Man sama waxu démb mooy sama waxu tey, nga gën a firndeel sama cofeel ci moom. Yaay, pare naa pour sëy ak Isaac, pour mun laa jàppale lépp loo xam ne mënoo ko def ci moom. Dalal la sa xel bu baax.
Xadi, man bu ma sañoon Isaac bu lay takk day yor ñaari tànkam di dox, ngeen ànd yéen ñaar, ma leen di xool sama xol di naat. Lii ko Yàlla teg nag mënuma ci dara, dama koy nangu. Ak maa gëm Yàlla, ndax nag Yàlla mënoon na maa bañ a may doom. Am na ñoo xam ne dugg nañ ci néegu sëy, biir bu yàqu sax amuñu ko. Sofia mi ngi nii ba mu sëyee ba tey amul doom. Kon damay sant nag Yàlla bu baax, di la sant di la gërëm. Comme que sa yaay ak sa papa yépp nekkuñu, dama bëgg nga woo leen téléphone. Dama bëgg nga woo leen. Wuy ma Xadi, dama bëgg nga woo say parents, suñu d'accord rek ma yónnee la guro.
Xadi, man dama laa bëgg.
Yaay, baax na, naa leen woo léegi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla, sant naa la, gërëm la ba nga ma boolee gor si. Dinaa la teral, dinaa la sagal, dinaa la suturaal. Yow sama doom nga, man mii maa la jur.
Yaay, nangul naa la ko.